À ce que Ousmane Sonko nekk nit koo xamante ni en fait du mënul muñ quoi, ba mu yegg à ce point bay attaquer ay paa yu màgget yooyu mel ni Abdou Karim Sall, ba yegg ci moom ci yenn niveau bi quoi. Yow, tu peux même pas tolérer moom.
C'est honteux.
Kii di Ousmane Sonko day mer di attaqué ay pa. Loolu lan la ci jublu? Lan moo tax muy mer? Lan moo tax munta muñ? Kii di Abdou Karim Gueye moo ñu ko xamal, di wax ni ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko munta muñ, day attaqué ñi nga xam ne mooy pa yi nekk Assemblée nationale. Na leen jox nag respect. Kon di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
C'est am quoi.
Ah bon?
Parce que on j'attendais pas à ce que Ousmane Sonko nekk nit koo xamante ni en fait du mënul muñ quoi, ba mu yegg à ce point bay attaquer ay paa yu màgget yooyu mel ni Abdou Karim Sall, ba yegg ci moom ci yenn niveau bi quoi. Yow, tu peux même pas tolérer moom assemblée la moom foofu mu taxaw noonu moom di wax, mais foofu la daan taxaw moom jàkkaarloo ko député yi di wax loo xamante ni li mu wax ñooñu neexu leen. Comprendre nga? C'est-à-dire moom lan moo tax moom mënul digérer quoi loolu, c'est-à-dire amul force muñ quoi di menacer un député de la député élu par le peuple. Même des fukki nit ñoo fal Abdou Karim Sall, ñooñu am nañ mérite Sénégal. Kon au moins ñooñu, Abdou Karim Sall am na droit porter seen kàddu. Loolu mooy démocratie, c'est ça la République.
Moo tax mu ne ko sénégalais yi nee nañ.
Mais moo tax moo war am respect boobu au fait. Mais le respect, c'est-à-dire man fi wax mooy, mais muñ mooy le respect, mooy nga xam sa dayoo.
Kon da nga jàpp ni Sonko mënul muñ, doxewul doxi.
Sonko de doxal gi muy doxal ne xam lu muy wane. Liir buy soog a juddu tey, jour ngénte ñu bëgg ko soto solal trois pièces.
Déedéet.
Noonu la ko Sénégal woon. Loolu man loolu la jàngat boobu laa si am. Ça dafa mel ni ku ñu benn liir buy soog a juddu tey, ñu solo ko trois pièces jour ngénte, ñu bëgg ko solal quoi, moo war a sol xaftaan ñi trois pièces. Loolu la may jox, dafa mel ni ku ñu yat, ku ñu sëf lu mu àttanul.
Kon da nga jàpp ne dafa waroon am esprit de dépassement.
Mais tu es le premier ministre du Sénégal.
Ouais.
Toi tu gouvernes, yow yaa dirigé, yow yaa le chef du gouvernement, yow yaay premier ministre de tous les Sénégalais. Yow da nga war a yaatu dënn, da nga war a mën a muñ, da nga war a xam ni da nga dékku ku nekk. Dafa am ñu ne waaw, am ñu ne déet. Yàlla suturaal la, ñu ne waaw, nga am ci 54%, Yàlla jiital la nga nekk premier ministre. Nga war a xam ni ku nekk dina ñëw, yaa jiitu. Mais lu tax mënoo muñ un député du parlement? Attention ah, un député élu par le peuple, comme niñ fale président lañ ko fale. Mais kooku
Kon da nga jàpp ne dafa tuutal wala dafa toroxal Abdou Karim Sall?
Mais dafa tuutil boppam.
Moom ci boppam.
Dafa tuutil boppam, tuutil, toroxal Abdou Karim Sall. Parce que pour man moom rôle du loolu. Moom il devait pas être là-bas pour nekk fa di dàgg santeeg di xasanteeg paa yu màgget yooyu noonu. Te c'est pas lui la justice au fait. Ci li ma yaakaaroon. Ma yaakaaroon ni moom du justice quoi. Ci li ma doon wax ci Abdoulaye Wade, li ma doon wax si du moins Macky Sall.
Kon li nga yaakaaroon dafa deñ. Sa yaakaar googu dafa deñ.
Ah, parce que justice bi indépendante, xam naa nañ si ñëw si kanam si yeneen sujet.
Ah, yow pour yow justice bi indépendant?
Ah, loolu kay nag moom soxna si, loolu moom weranteetuñ ko moom. Dañuy gis fu ñu waxee justice bàyyi nañ ko mu indépendant. Est-ce que dañuy gis réforme yu libéré justice sénégalaise bi?
Te pourtant amoon na chantier yu mag yu ñu defoon presque seen première bi ñu toogee rek, seen première jéego moom mooy def ay réforme de la justice.
Suite bi lan la? Léegi président dafa waxoon ne day bàyyi
Ba def nañ proposition bi, jébbal nañ ko le président de la
Président dafa waxoon day bàyyi di siège au conseil de la magistrature. Tu vois ce que je veux dire? Donc président bu ne day siège au conseil de la magistrature. Alors ñu jël président jox ko mu dem, ñu jox ko lépp, ñoom ñu campagne ko ne day bàyyi di siéger au conseil de la magistrature, da ko dootu ci siéger ti. Alors autant pour moi ñu jox ko lépp, tu vois ce que je veux dire? Mu li mu waroon def mooy lan? Mooy def ay réformes, libérer justice. Non, en tout cas une chose est sûre quoi, mooy du yomb si ñoom.
Ñoom opposition bi.
Parce que c'est l'histoire qui se répète. Ñoom yooyu moo ñoom, mais attends, attends.
Et puis dañ fa néew.
Quand y avait le pouvoir là, ñi fi jógee, mais ni la doon demee pour l'autre côté. Moom Sonko yàgg na taxaw foofu, ñu koy def yoo xamante ne askan yëpp doon mer naan mais lii dootul, dañu war a xeex ba lii dañ assemblée.
C'est vrai.
Alors loolu li metti kay ci yëf yi mooy ñun kay li ñu doon dund la ñuy dundaat rek. Waaye lii yàgg naa am te dañu foogoon ni ñoom bu ñu ñëwee ñoom mbay rupture, ñoom souveraineté, mais dañ jàpp ne mbay rupture mi bu ñëwee day changer loolu. Ñun yooyu moo nekkoon suñu problème.
Rupture dafa war a yegg ba ci Assemblée nationale.
Mais rupture kay mooy rupture.
Mu am benn égalité ci traitement entre l'opposition
Barki alxuraan, c'est-à-dire nga respecter un député de la République, un député du peuple élu par le peuple, nga respecté ko, jox ko cëram quoi, quoi qu'on puisse dire. Waxuma le député, mais benn maire buy jaay caaf boo xam ne oto premier ministre romb na ko, mu xataraayu taxaw baare oto bi, taxaw di wax sax li war.
Moom PM.
PM mooy mu déglu maire boobu, maire bi jaay caaf, jaaykatu jën bi, Jaaykatu mango bi, parce que ñooñu ñoo jóg di ko fay, ñooñu dañ leen di dagg TVA.
Mooy njiit.
Loolu mooy dem ci contribuable bi, mooy oto bi muy dawal, mooy gasoil bi ñu ko ci jox, mooy fay gendarme bi koy topp, muy sécuriser këram, këru ay waajuram, sécuriser ay doomam. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Donc mooy moo tax mu nekk Petit Palais, je sais pas. Donc kon loolu sécurité boobu noonu, maire boobu dafa bokk ci li koy def. Kon moom dafa war a déglu tous les Sénégalais pare yaatu dënn. Ça je vous le dis ah.
Est-ce que tamit nag partagé woo même avis di wax ni Abdou Karim Sall aussi, ñoom it dañ nekk ci posture bu baaxul pour di waxal askan wi, parce que gis nañ rapport Cour des comptes, même bu fekkee justice amagul dara, ñoom ñëpp dañuy am présomption d'innocence ndax justice jugé gu ci kenn tëj la. Mais aussi dañ jàpp ni ñoom it contribué nañ ci situation réew mi tey.
Waaw, mais xam nga olof dafa ni, olof dafa ne bukki mu ne su yabee gaynde, mu ne si doxin bi la. Ñii bi ñu jógee, li ñu indi woon ak idéologie bi ñu doon campagne di ko xeexee, bu ñu ko dëgëroon mu nekk dëgg ci ñoom, kon am na si ñoo xam tey du ñu am sañ-sañ taxaw di wax. Tu es d'accord? Est-ce que comprendre nga expliqué?
Da nga bëgg a wax dafa yéex daal.
Non, du yéex de. Dañoo nekk, non, dañoo nekk di nguuru, nekk ca la ñee nekkoon. Ba pare jël li ñee doon doxale, jëkko ba koo doxale. Ndekete amuñuy bagage.
Ok.
Léegi nag ñoom loolu ba pare ñëw.
Kon da nga bëgg a wax taxawaay bu dëgëroon dëgg dëgg dëgg.
Non, bu fekkoon li doon woote dëgg la si ñoom, li ñu woote woon campagne ko dëgg la si ñoom, kon tey heure bii nii kon dinañ nekk ci beneen niveau bu dul bi.
Abdou Karim Sall moom
Mais malheureusement ñoom loolu ñuy woote du woon dëgg si ñoom.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Abdou Karim Gueye wax, muy lu doy waar, di wax ni ki nga xam mooy Ousmane Sonko dafa war a xam ni kat moom premier ministre la, dafa am luñ ko fal, te fi ñu toll nii nag moo jiite ñëpp ñoo xam ne ay sénégalais la. Kon na respecté député yi nga xam ne dañu nekk ensemble. Li nga xam nag moo fa daan xew, ndax moom nii la ko fa Benno Bokk Yaakaar daan def bu njëkk, daan ko manque de respect, daan dal ci kawam bu baax a baax, ñu ko daan xeex. Kon nag tey ñoom duñ dem ba fallu di continuer comme li fi nekkoon. Mu nekk nag loo xamante ne ni Ousmane Sonko indi na ci ay leeral yu bëree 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 bëri. Mu nekk nag loo xamante ne nii sénégalais yi dañ see war a bàyyi xel, ndax ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko tey bis bu demee ba ensemble di fa mel ni kuy xuloo wala dàggasante, day nekk loo xam ni séentuwuñ ko woon ci ensemble bi ñu nekk. Mu nekk nag lu doy waar. Ki nga xam nag moo di Assane Diouf, ñi ngi dégg ni dañ koo arrêté wala dañ koo comme nu mu mën a demee daal. Ki nga xam moo di Assane Diouf, dégg nañ ni dañ koo arrêté, te Assane Diouf nag nekk na koo xamante ne ni ko xeexaloon régime bi fi jóge la, donte ka nag fi ñu toll ni amut ak ñoom gis-gis. Mais yaakaar naa ni nag Sénégal war naa dépassé yi nga xamante ne nii mu ngi xew fi ñu toll nii, mooy li fi amoon ci nguurug Macky Sall. Ndax nguurug Macky Sall nag lii nii di xew nii fi ñu toll nii dafa mel ni jamonoy nguurug Macky Sall ci dernier mandat am ci lañ ko doon gis. Mais ñii nag moom dañoo toog rek ñu commencé gis yoo xam ne dañ ko daan gis ci nguurug Macky Sall, ak loo xamante ne ni Assane Diouf def na ko tamit war nañoo mën a leeral ba mu leer ni doo ko mën a jàpp, mais xëy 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 rek yóbbu ko. Kon bul ñu bett mukk ñu xëy tamit jëli ki nga xam ne moo di Karim. Mais nag Sénégal yaakaar naa état bi toog te kenn du wax loolu moom gaw ma ni doona amate ci Sénégal. Kon nag nañ jéem a liggéey moo gën lii nga xam ne moom la ñuy def, di jéem a tëj gémmiñu nit ñi. Nit ñi kenn mënut a tëj seen gémmiñ te kenn mënu leen a arrêté ba mu jeex. Kon fi ñu toll nii ñun Assane Diouf moom nga xamante ne nii jéem nañ koo woo, kon ñi ngi xaar ba xam lan lañ koy doyee ak lan moo tax ñu arrêté ko ba xam, parce que tamit nag Assane Diouf xanaa du xeexal yi muy xeexal ki nga xamante ne nii mooy Barthélémy Dias moo tax ñu arrêté ko, wala parce que moom nit ñi dañoo amatu droit xeexal nit, parce que ñoom ñii di wax nii xeex moo tax ñu egsi fii ñu egsi, te ñeneen dañuy xeex ba jële leen fii. Loolu moom mun nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ki nga xam nag moo di Abdou Karim Gueye dafa kontaan ci ki nga xam ne moo di Thierno Alassane Sall, parce que liñ soxla Thierno Alassane Sall moo leen ko defal, muy loi góor jigéen bi nga xam ne dañoo bëgg ñu criminaliser ko, te wax ko wax waa Pastef nanguñ see yéey yàbbi boobu ba léegi. Ki nga xamante ne nii mooy Thierno Alassane Sall moom yéey ci yàbbi, bind loi jébbal leen ko pour ñu mën ko criminaliser. Mu nekk nag loo xamante ni Abdou Karim Gueye da cee gis boppam ba jaraloon ko mu jóg fi dem ca fële nga xamante ni nii mooy ca di conférence de presse Thierno Alassane Sall ba pour teewe ko ngir lan li nga xamante ni nii mooy loi bi ñu bëgg ñu woote ko mu jëmbal ko. Mu nekk nag loo xamante ni nii Sénégal yu bëri ñi ngi koy rafetlu di wax ni kat loolu Sénégal dañ ko yàgg bëgg. Yaakaar naa kii di Ousmane Sonko sax bokkoon na ci li nga xamante ni doon na wax ni bis bu faloo dina bokk ci li muy njëkk a def. Tey jii nag Yàlla teg na leen ci nguur gi, ndax dinañ ko def wala duñ ko def, dinañ si xaar ba xam dinañ ko def wala duñ ko def. Fi ñu toll nii daal Sénégal yu bëree bëree bëri ñi ngi xaar loi boobu ba xam dina jàll wala du jàll, ndax bu boobaa bu jàllut ban position la Sénégalais di taxawee? Du yomb ci ñoom de. Lépp loo xam ne waxoon nañ ko dinañ ko def wala Sénégalais yi jëfandikoo kook ñoom. Kon nañ xam ne Sénégalais yi ñoo leen fi fal, buñ jéem a dal ci kaw Sénégalais yi mukk mukk, da leen di sonal rek. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax. Fii la ñuy waxtee lépp loo xam ne fii lay xewee fii ci suñu chaîne bi di CS Buzz, di fi waxtaane lépp loo xam actualité la, rawatina politique wala buzz wala lépp loo xam da luy soxal Sénégalais la. Kon abonné, like, partager.